Ak kii di Mame Mbaye Niang war a seex suba. Loolu it jar nañu def ci taxaw seetlu. Gis nañu ñi ci bëggoon a àddu bëri nañu. Gis nañu seen message yi nga xamante ne da ngeen di wax ne ñiy woote nañu gaaw ak yooyu noonu. Mais exceptionnellement ci kanam incha allah bu ñu ndogoo ba pare dañuy del si def édition spéciale par rapport ak li nga xamante ne moo nekk appel Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang suba. Ngeen wax ci seen gis-gis, wax ci seen xalaat. Suba nag bëgg naa ñu waxtaanee ko bu baax a baax. Bëgg naa déggal ma naan suba sax ci kanam ni incha allahu bëgg naa ñu waxtaanee lii xew suba. Waaw, bëgg naa ñu waxtaanee ko bu baax a baax. Bëgg naa it yéen ñi nga xamante ne yéenay internaute wala téléspectateur u 313 digital ñu waxtaan. Ngeen wax seen gis-gis.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Sëñ Vito, maa lay siyaare bu wér.
Wallaay wallaay, jéeri jéeri jéeri, namm naa la.
Maa la raw, mbaa yaa ngi si jàmm ne si wàllu rek.
Waa ji ne jéeri jéeri ngoone maa lawbe sàmba buur la.
Wallaay kulli ma ca sengi ndaat.
Wallaay ma faaliku ma ndaama tëx bi sa maam.
Balaa dégg fukki bal ak ñaar ne tuy.
Moo tax dañoo xaar ñaari dimanche fukki bal ak ñaari soog a mat.
Wallaay ndeysaan.
Dimanche bee juróom-ñaari bala jàlloon, bii tey juróom-ñaar jàll fukki bal ak ñaar.
Wallaay. Wallaay ndeysaan. Mais yaa ngi si jàmm bu baax.
Yow la ñuy déglu. Waa jéeri ci kanam dañuy def édition spéciale de.
Waaw.
Waaw, dañ ci kanam damay dellusi de.
Léegi nag seetal rek, xoolal rek.
Léegi boo bu la arrangé rek ngay xool, bu dee nga yaatal léegi wala nga tàmbali introduire ci kanam ñu ñëw nga yaatal.
Est-ce que duma xaar ci kanam ndax comme maa ngi fi may liggéey nii, fii ak une heure de temps dinaa wàcc incha allah.
Waa léegi da ngay introduire nag wax ci sujet yi ngay waxtaanee, bu ko xamee nga xam ne ci kanam bu ma delsee yow laay ubbee.
Waaw, man sujet bu ma wax wala nga bàyyi ma vite fait rek, ndax sànq dafa am benn waay bu dugg fii di tari ay alxuraan lu nekk mu koy def.
Mhm.
Nee na Macky Sall mën naa def troisième mandat.
Mhm.
Kooku nekk mu ragal yàlla, ndax yàlla yeneen yi yàlla Muhammad neewoon na ñi gën a jàng alxuraan yéen a dond yeneen yi, yéen a fi toogal nit ñu baax ñi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dee leen saxal dëgg, di wax dëgg, di xool lépp luy jëmale dëgg kanam ngeen def ko.
Mhm.
Mais tey bépp nit bu ñëw ci àdduna Vito di saxal ni Macky Sall mën naa def troisième mandat, billahi lazi la ilaha illa huwa, naafeq nga.
Mhm.
Nan waxtaan rek, waxtaan wax dëgg ca la. Macky Sall constitution 2001 moo ko fal. Bi nga constitution bi di fal 2001 boobu limité de mandat boobu Abdoulaye Wade close na ko. Durée de mandat bi la Macky Sall ñëw réviser ko 2016. Kon loolu leer na. Waa ji ñëw fi di tari ay xadis, di tari ay aaya, di sonal nit ñi fi di wax loo xamante ni gëmu ko, di wax waxi naafeq. Naafeq mooy njëkk safara, te naafeq mooy ku jàng ba pare xam ni lii dëgg la nga teg sa tànk. Loolu ab jullit du ko def.
Mhm.
Lu def la woon rek.
Mhm. Mhm.
Beneen bi damay wax ci Idrissa Seck. Wax naa ko démb benn sans limite bi ma woowee téléphone.
Mhm.
Nee naa leen Idrissa Seck waxu leen lu xew le 26 dafa ndogoog Macky Sall ba pare ne ko damay seeti Ousmane Sonko le 26 laa la wax, waxuma la le 27 de le 26.
Mhm. Le 26.
Bi mu demee seeti Ousmane Sonko dafa dem sans prévenir Ousmane Sonko le daf fay ñëw. Bi mu fa demee Ousmane Sonko recevoir ko, da ko ni kilifa laa, ni nga nekkee kilifa boolaa ngay ñëw ci man da nga ma yëgal, mais doo jékki-jékki rek ñëw sama kër di ma woo. Noonu la retourné ñibbi. Lan moo tax loolu waxu ko ci kii bi, ci interview bi mu doon def?
Mais Idi mu ne ci Ousmane la jullee fajar.
Non, da le 27 la fa jullee fajar,
Ok.
maanaam nuit 28 la fa jullee fajar, mais le 26 bi mu fa demee gisul Ousmane Sonko, tegu ko bët.
Ok.
Après avant muy ñëwaat la ko wax ni dinaa fa ñëw soo Ousmane Sonko ne ko baax na ñëwal, mais kilifa kenn du xëy xëy rek dem këram seeti ko noonu rek jékki-jékki rek dem fa noonu. Idrissa Seck nay wax dëgg. Idrissa Seck maa la wax fii, maa la wax fii, déggal, jàppal li ma lay wax, bind ko.
Mhm.
Léegi ci kanam dina déclarer ni Ousmane Sonko lay àndal ci ay kàcc.
Mhm.
Dina ni moom Ousmane Sonko lay dem jàppale ji, dafa bëgg Ousmane Sonko nekk candidat, dafa bëgg xam ne daal Macky Sall mënu fee def pour jéem a lëre gars yi. Mais Idrissa Seck ak Macky Sall ak Ablaye Wade waa PDS ñu ngi wax bëgg a tëgg seen coalition bopp.
Mhm.
Maa la wax loolu fii tey, te léegi léegi rek du yàgg di nga ci am dara lu leer ci kàttanu yàlla yeneen bi.
Mhm.
Waaw, Ablaye Wade, Idrissa Seck, Macky Sall ñu ngi tëgg, ñu ngi waxtaan, te léegi ñu jiboo, buñ jiboo dina lancé seen mouvement ñoom ñaar. Man gëw ma ni man Gawma de, gawma ni Macky Sall day dem troisième mandat, man gawma ko.
Ah bon?
Waaw, man gawma ko quoi, man gawma ko. Waaw, ndax affaire yi dafa changé quoi, ci diggante bi dafa am beneen tournure bu Macky Sall gis, xam na ni lii bu fa jëmee dee te Macky Sall du xaru, wala bu fa duggee rek daa bëgg a xaru. Mais del xool, xoolal Idi Macky ak Idi ak Abdoulaye Wade, maanaam waa PDS laa bëgg wax. Del xool léegi rek di nga gis, yow journaliste nga, léegi di nga yëg ni am xew. Beneen bi damay wax ci suba, Vito, suba ci kàttanu Yàlla yonent bi. Dara du xew, dara.
Ah bon?
Dara du xew, dara du xew, dara du xew laa la wax, dara du xew, dara du xew suba, incha Allahu rabbi, dara du xew. Ndax ñun patriotes yi, boo déggee ma la dara du xew, ñun waxtaan nañ suñu biir, kenn demul ci tribunal, kenn demul kër Ousmane Sonko, kenn demul fenn, ñu ngi suñuy point toog di xaar di leen déglu. Kot nag laa la wax, kot ñu ngi suñuy point toog di xaar di leen déglu. Te Ousmane Sonko, waxoon naa ko fii, waxaat naa ko, saltige boobu wax maa ngi ko koy waxaat, billahi wallahi tallahi, 2024 Macky Sall dootul nekk président. Te kenn mënta tee, kenn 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 ku Yàlla bind mënul tee Ousmane Sonko bokk ci élection yi te nekk président Sénégal. Kenn ku Yàlla bind amul, mënul nekk. Maa la wax loolu tey Vito, bindal, kenn ku Yàlla bind kuy sol tubéy wala ngay woddu mënoo tere Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Léegi nag ñoom suba mën wala suba wala gannaaw suba wala beneen yoon, ñoom mën nañoo invalider candidature Ousmane Sonko, mën nañ ko def de. Mën nañ ko def, waaye après invalider candidat Ousmane Sonko, lan mooy xew Vito? Ba ci kanam ñu yeggale.
Ba ci Ba ci kanam.
kanam ñu yeggale. Ok.
Bi ci kanam dina neex de. Comme yow moom kiiwuloo, am nga force ah. Allo, allo. Gaa ñi dañuy bàyyi ba ngay waaj a tàggatoo ñuy daw di ñëw di seetaan nag. Ñoom kenn xamul lu ñu bëgg, waaye incha Allah tout à l'heure on revient 19h20, yaakaar naa 22 xaw ma 23 ak yooyu la ñuy dog. Bu ñu dogoo ba pare daal may leen ngeen digérer, ah ngeen waxtaan ak yooyu, ku ne yaay xam looy dogoo nag. Comme mbirum dogoo moom daa bëri Sénégal, waaw, ñi comme mbirum tàndarma, nit ñi tàndarma la ñuy dogoog, ñi seen ne yi xel yi di ne ci bisaab ak yooyu, waaye ñun Sénégal suñu xel yi ci yeneen lay ne ñun. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Delloo nañ la ko bu wér.
Alhamdulilah.
Jàmm rek waay.
Émission bi moo doon jàll wala.
Jërëjëf, yoo la ñuy déglu, yoo la ñuy mujjee jël de incha allahu.
Ñu ngi ziar bu baax, na ngeen dafa yitte yi.
Ayca, ñoo ngi nii rek, yoo la ñuy déglu.
Ñu ngi ziar 313 digital. Di ziar Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi koy teewlu ñëpp.
Jërëjëf.
Dafa mel ni thème tey da ngeen waxtaane ci arrestation bi ñu arrêté kii Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Man nag maa ngi tudd Serigne Cheikhouna Sànq, nekk Touba. Di ci indi sama contribution ci waxtaan wi. Ndax Sénégal dafa doon réew mi nga xamante ne bii dafa ñi ëpp ci ñuy wax maanaam amuñu xam-xam. Ba nga xamante ne bii maanaam ñi xam ñi ci ëpp tamit dañoo toog benn place noppi, maanaam génnuñ di wax. Mais Sénégal nag dafay réew moo xamante ne bii dafa maanaam dëgg daf ko laytaay. Ndax dëgg gi ko laytaay li ci jiitu mooy mag ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo taxawu réew mi, ba réew mi yegg fi mu yegg nii. Nga xam ne kenn waru leen di leen ginnaawal ci ginnaaw bu ñuy waxtaanee réew mi. Loolu dafa mat di leeralaat askan wi pour mu mën a dugg ci seen bopp, ndax ñu comprendre ko bu baax, ndax ñu xam ko.
Dëgg la.
Ndax loolu dana tax kenn ku nekk mën a xam sa bopp. Man nag jàpp naa ne ñoom ñi nekk ci opposition bi, li leen war am na lu bari loo xamante ne bii defuñu ko. Ndax li tax defuñu ko mooy maanaam institution kenn du ko attaqué. Te ku mel ni opposition yi, ku ci mel ni Ousmane Sonko, moom chaque jour comme que dafa doon koo xamante ne bii am na ñu ëpp ci Sénégalais yi ñoo xamante ne bii respecté nañ ko, gëm ko, wóoru ko, am fuñ ko teg. Moom it dafa war a delloo njukkal askan wi, dafa war a respecté Sénégalais yi. Mais moom boo seetloo ci discours am dafay manqué respect Sénégalais yi, dafay leen ni manqué, dafa leen di desee jox cër.
Mooy kan noonu?
Moom président Ousmane Sonko ci boppam.
Ndax li ko waral mooy bu fekkente ne bi nit kilifa dafa am jataay, dafa am taxawaay boo xam ne bu la ko Yàlla xasee def ci réew, dafa am lu bari loo xamante ne bi yow mëneetoo ko, waratoo koo def wala waroo ko wax. Mais moom boo digloo ci discours am, li ci ëpp dafay exagérer bay xaw a menacer yenn nit ñi sax wala yenn kilifa yi. Parce que yi ma ci jot a seetlu rek mooy manifestation yi di jàll, ñu ëpp ci ñi ànd ak moom. Li ñuy wax mooy dañuy wër di wax naan ba naan ruuwu xalif général, ruuwu Ousmane Sonko sax moo gën ruuwu xalif général yi fi nekk ci réew mi. Xam nga loolu ku dem ba ñi ànd ak yow wala ñi nga xamante ne ñoo ànd ak yow ci wàllu politique ñi ngi dem ba di wax kàddu yu mel noonu di ko yëkkati ci réew mu toll ni Sénégal. Nga ne kilifa diine yi kenn mënu leen a ginnaawal, loolu mënut a nekk. Parce que Ousmane Sonko moom baayam ak yaayam kenn jébbaluwut ci moom. Te ba àdduna bi tukki kenn du jébbalu ci moom. Te ñi xas ñi nga xamante ne bii ñoom lañ xas jébbalu ci ñoom ba buftu bi wal dañuy gën di jébbalu ci ñoom, ay nit di leen gëm te kenn mënu koo déclarer moom. Loolu moom képp ku ci dox sa liggéey tamit da ngay sonal sa bopp. Ba tax na day dem ba ñoom bu ñu leen di jiiñ ay waxaabi yu mel noonu, yooyu yëpp dañ ci mën a am accès bu baax a baax, parce que dañuy dem ba day mel ni ñoom xeexatu ngir intérêt réew mi wala intérêt askan wi wala askan wi jox gi ñu leen jox bopp. Ñenn ci ñoom. Waaye da ngay dem ba da ngay gis ni ñii dafa mel ni dafa am lu leen naqari ci réew mi. Ci yenn askan yi wala dara lu tax ñu bëgg ko fee jële wala yu mel noonu. Parce que boo digloo ci discours am tamit moom dafa am lu bari lu ci feeñ. Parce que moom mi ngi woote ne manifestation ñëw leen gat sa gat sa, ñu ne aywa gat sa gat sa ñëw leen, mu jël doomam ne ko aywa demal jàngi yow, mais doomam jooju mënu ko woon mu ñëw ci gat sa gat sa. Lu tee mu jox ko arme mu ràngoo ñëw ci gat sa gat sa, moom it buñ ko ci rayee tamit mu xam ne rayee ko. Lu tee moom mu mën a jël nit ñi ne leen yéen dem leen, mais sama doom moom jël leen ko mu dem jàngi. Doomam dafa gën kenn wala dafa gën doom yi ñi ne ci mbedd mi di wëndeel di taxawal. Parce que ñun tamit dañoo war a utiliser seen xel. Réew kenn du ko wut ci façon bi mu koy wutee nii, parce que kilifay diine yi fi nekkoon di woot di def daxawaat ci tarixa suufi yi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk Sénégal yëpp. Bi ñu woote tamit dañu woote woon ci ak dal, maanaam fexe ba nit ñi convaincre leen ci liñ nekk bañ fekk si leen. Mais nag façon bi ñuy doxalee nii ak ñi ànd ak moom bi ñuy doxalee nii, jàpp gi ñu leen jàpp, man gis naa ne loolu lu jaadu la, parce que ñoom dañoo dem ba dañuy attaquer institution yi, parce que ñun institution yi ñoom ñoo ñuy àtte. Ñun ñi man ak yow suñu amoon problème ñoom ñoo ñu mën a lijjanti. Suñu nit bëggoon a lor ñoom ñoo ñu war a aar pour ñooñu ban ñoo bañ a lor. Kon nag réew des koy yor ci dëgg, mais nag réew la moo xam ne Sénégal boo waxee rek ñu ne la yow da ngaa ànd ak président Macky Sall moo tax ngay défendre Ousmane Sonko. Man ànduma ak président Macky Sall bay défendre Ousmane Sonko.
Jërëjëf.
Mais damaa bokk ci réew mi, bokk ci kilifa di wax réalité yi nga xamante ne bii moom moo am ci réew mi ak li nga xamante ne bii moom moo fi dox.
Jërëjëf.
Du question ni bokkut ak ku ànd ak Macky Sall rek waroo wax, waroo ku ànd ak Macky Sall waroo wax dëgg, wala ku ànd ak Macky Sall waroo wax dëgg. Parce que ñoom boo demee ba da ngay gis ni ñoom discours Ousmane Sonko dañu jàpp ne ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoom ñooy ay niti dëgg, mais ñi ànd ak Ousmane Sonko duñ ay niti dëgg, parce que loolu xam nga du vérité. Ndax Ousmane Sonko gënut ci nit ñi. Am na ñu bari ñu ko gën ci Sénégal gi fuuf, ñoo xam ne ñoo ko gën a jub te mosuñu taxaw ci ab télé wala ab rajo di wax. Xam nga loolu lépp am na. Parce que moom bu juboon du dem ci ab place boo xam ne jigéen a fay nekk, ñu ñëw moom moo wax ci làmmiñam. Ne damaa dem ci place boo xam ne jigéen, dama leen laaj ne leen ndax ay góor am na, ñu ne ma amul, ay jigéen a fi nee na mu ne nangu na. Moom buñ ko doon condamné ci l'islam, buñ ko doon àtte ci sariya sax, sariya da lay duma ci loolu. Ak koo mën a doon sariya da lay rey laa la wax li mu def noonu, ndax moom sangewu na, am na ñaari soxna. Yaa ngi dégg? Kon réew mi kenn wuru ko façon bi mu koy wute nii mënut a tax mu am réew mi. Man nag li may wax ay réalité la, ay fait la yoo xam ne lu wér la, maanaam mënut a tax te moom majorité Sénégal bi ànduñu moom pour mu mën a gagner réew mi ngir bëgg a doxal ci façon bi mu doxal nii. Su fekkee bëgg naa jot réew mi dugal ko ci loxoom, il faut que mu sensé méthode ñi mu àndal tamit, sensé seen communication ak seen doxalin. Sinon lu ko may dañ leen jàpp denc leen ci kaso yi te du mujj fenn te du tax ñoom ñu jot ci réew mi. Loolu nag moom te bu ñu jàpp ne tamit Sénégal yi dañuy génn di taal réew mi de, bu ñu leen tëjoon Sénégal yi kenn du taal réew mi parce que réew mi mënuñu koo taal. Loolu chaque jour ñu ngi koy def seeni bopp, mais du réalité. Loolu laa bëgg Sénégal yi yëpp xam ko.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ci kanam ñu ngi ñëwaat aussi def benn édition spéciale. Xam naa ne yow it boo wootee na nga dugg siwaat ñu jéem ko waxtaanee, parce que boo yaatalee fu mu toll ni dinañu mbëkk ci waxtu ndogu bi te bëgg naa bàyyi ñëpp ñu dem ndogu ji en attendant. Kon on se.